TV ba tey ci seen biir émission soxna yi, invité Yaa May Kabir. Ñuy wéyale ba tey rek, ñëw si Yaa Penda Thiam. Ñu bëggoon rek mu defal ñu ay kàddu témoignage si sang bu tedd bi ñu doon dalal léegi. Yaa bismillah.
Alhamdulilah, ñu ngi leen di ziar, di leen di màggal. Yaa Nogay, di rafetlu bu baax seen émission bi, di wax ne laaj nga ma nag laaj boo xam te ne dama ciy sawar a tontu. Yaa May gaynde la ci biir kër Cheikhouna Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye, muy daare Xakkool Mubin. Wax dëgg Yàlla, di soxna su am pas-pas bu am itte, waaye di soxna soo xamante ne tamit dundam gi yëpp daf ko jeexal ci Yàlla. Su ma ko waxee nag mooy amaana journée bi 24 heures la. Am na ci ñoo xamante ne am nañ pàcc pàcc, am temps boo xam ne dañ ko jox Yàlla. Yaa May Kabir nag, guddeem ak bëccëgam ak lépp Yàlla la. Yaakaar naa loolu ëmb na lépp. Di wax ne royuwaay la, ku jox góor Yàlla cër la, wante ku topp yoon la, mooy ndigal ak tere li muy wax ci lañ ko fekkee, ci lañ koy bàyyi, te ku ñemee dëgg la itam. Te yaakaar naa loolu moom la góor Yàlla soxla ngir mën a jëm ci kanam. Di wax ne képp kuy soxna, Yaa May na nekk sa royukaay ci dundin, ndaxte suñu dund gi yëpp gannaaw ci Yàlla moom lañ koy jeexal, dañ ko war a jox lépp. Te moo wax dëgg Yàlla ni may doxalee de neex nañu lool ba dañ ko ci roy saay su nekk. Loolu moom amaana gis nga ko. Waaw, suñu kóllëre la, suñu raq la, waaye duñu rus a wax ne loolu moom dañ koy roy ci moom bu wér a wér, ndax xam-xam moom puso bu réer la, mag mag na mën na ko for, xale xale mën na ko for. Alhamdulilah, maa ngi leen di bëggee bu baax.
Bi ba tey ñuy wéyale ci témoignage yi, mais tey nag bu ñu jëm Yàlla ji ñu taxawul, amaana ku ko gis rek di nga ko ràññee ci sikkar yu neex yi nga xamante ne gis nga ko moom lay bëggalee ruu yi saa yu gàmmu jotee. Waaye nag balaa ma ko wax mu témoigner ci yaayam, dama koy bàyyi rek mu wax ñu moom mbëggeelu sikkar fan la jóge ci moom.
Asalaamaaleykum góor Yàlla, ñu ngi leen di siyaar, di leen màggal bu baax a baax a baax, di siyaar képp koo xam ne sunu kilifa nga, ñu ngi lay siyaar, di sàkk si ñëw ñaan. Ah, sikar moom bëgg la rek, parce que am na sama benn mbokkum taalibe, sama mbokkum taalibe bi ñuy wax Cheikh Papa Lay Rou, kooku ñëpp xam nañ ko ci sikar. Man bëggoon naa sikar boobu maa ngi nekk tout tànk. Léegi dama moom bu sikkaroon pare rek damay ñëw ne ko: "Cheikh bi, jàngal ma sikar." Mu ne ma: "Déedéet, sikar kenn du ko jàngalaate, mais sikar bëgg la, amour la." Mu ne ma: "Bëgg ko rek, yow boo ko bëggee rek, après Yàlla dina la suwisi." Waaw, ci noonu lañ ko kii daal, waaw, bëgg bi.
Ah, yaatu na, yaatu na. Yàlla na Yàlla barkeel te mbëggeel boobu bañ a deñ ci yow, ndax saa su nekk rek ñun moom danga ñuy bëggal bu baax a baax ci sikar si. Léegi nag ñu bàyyi la rek tamit nga def ay témoignage si Yaa May. Ñuy fàttale ni tout tànku Yaa May la, kon ñu bàyyi ko rek mu def ay témoignage si jëm Yàlla ji nga xamante ne moom mooy yaayam.
Waa, alhamdulilah, bu ñuy témoin ci Yaa May, loolu day nekk mbir boo xamante ne daf ñuy neex, parce que ñun ay tout tànk lañ ci pays bi, mais dañoo soxla royukaay. Royukaay boobu ñu soxla nag, sunu magum yi ñoo ñu ko mën a wan. Te Yaa May nekk na koo xamante ne royukaay la ci pays bi. Bu fekkee jeex ci Yàlla, bëgg Yàlla, di jaamu Yàlla, gis ko fépp nag, nangul ko fépp rek, ci Yaa May ñu roy. Loolu moom moo ñu gën a touché ci moom, ak ni mu bëggee sangam bu tedd bi nga xamante ne mooy Cheikhouna Cheikh Mouhamadou Alamine Gueye, moom nga xam ne mooy sunu papa. Lépp lu nekk si ñun moom moo ñu ko def. Ba pare boole ñoo ak Yaa May, dénk ñu Yaa May, ñun tamit ñu topp ci ndigalam boobu noonu. Ñuy wax jërëjëfe Cheikh Moussa, jërëjëfe Cheikhouna Cheikh Mouhamadou Alamine Gueye, amiin.
Bismillah, asalaamaaleykum suñu mbokku taalibe yëpp, ñu ngi ziar, di màggal, di jox ku ci ne sa wàccuwaay ci waay mën a nekk. Waaw, Yaa May Kabir, Yaa May Kabir day, waaw, mooy li ngeen yaatal rek. Waaw, day jëmmi Yàlla joo xam ni dëgg Yàlla, Yàlla rek moo ko ñor. Waaw, te Yàlla rek tax. Man nag Yàlla dafa def xame woon nañu fi. Waaw, waaye maam daf ma fekk ba Maroc, def ci man loolee ñuy wax xam-xamu xam Yàlla. Waaw, muy jaamu Yàlla boo xam ni moom laay wax ñépp, ku ma laaj ci moom it moom laa lay wax, mooy moom jëfam yépp Yàlla la. Waaw, lépp lu mu jëf rek Yàlla moo tax mu jëf ko. Waaw, ndax moom lépp te Yàlla rek tax la. Waaw, muy jëmmi Yàlla ju woyof, jëmmi Yàlla ju nangul Yàlla, jëmmi Yàlla ju kamaal ci Yàlla. Waaw, loolu daal la ñu mën a yaatal ci moom fa dëgg Yàlla, di ko bégee, di ko bégee.
Jëm Yàlla it ju bëgg sangam bi, suñu sang sax la ñuy wax, suñu sang di Baye Guèye. Waaw, ñuy sant bu wér a wér, waaw, di sant.
Way, salaamaaleykum mbokki góor Yàlla yi, ñu ngi leen di siyaar, di leen màggal, di leen siyaare baatu laa ilaha illallah, di siyaar suñu buntu ci Yàlla, Cheikh Mbaye Guèye Ndiaye Ibnu Cheikh Souleymane Ñaan. Waaw, yaa may moom daanaka saayaratan bi ma ko xamee yàggul, waaye li tax tamit ma jaxasoog moom, am sañ-sañ jaxasoog moom, waaw, dama gis nu mu kolëree ganam gi dox digganteem ak samay sang, sama buntu ci Yàlla. Waaw, mu doon tamit ku jafe xam. Waaw, mu doon ku jafe xam, ku yomb tamit xam. Waaw, ngir léppam da koy jox Yàlla, dafa jeex tàkk ci Yàlla. Waaw, te nag gis nga ko, waaw, day kàddu saa su ne al amin di sangam, di buntam ci Yàlla, waaye tamit doonul jëmm bi ko tënk. Waaw, da koy béggee nag saa su ne, da koy wone saa su ne, waaye tamit tënku ko ci jëmm. Waaw, ngir moom fees fépp, moo waral gis nga ko. Waaw, ñun tamit ñu am sañ-sañ jaxasoog moom ba doon ko moom, yaa may ba doon ko. Waaw, di ko ñaanal kay, waaw, di ko ñaanal, waaw, leer gu sax dàkk. Waaw, di ko ñaanal leer gu sax dàkk. Góor Yàlla la, waaw, du soxna, góor Yàlla la, góor Yàlla tigi. Waaw, góor Yàlla tigi, fees si biir, fees si biti, moo waral gis nga ko. Waaw, bu ñuy wax si moom nag, waaw, dañuy am mbégte, dañuy am contacté. Waaw, ndax fa muy jógee du jeex, yaa may fa muy jógee du jeex, te fa mu jëm du fees. Waaw, ngir du ab jëmm de, lazi laa ilaha illallah, du ab jëmm, leer la. Waaw, ràññee nañ ko tamit bu wér, di ko ñaanal bu wér wér. Waaw, di rafetlu tamit liggéeyu Ndiamé TV. Waaw, ñu ngi rafetlu liggéey bu wér. Waaw, ndax dañ de ay ndaw, gis nga ko, juste lii yëpp pour jaami jëriñu, pour jamono baax la, lii yëpp pour jamono baax la, ngir xam nga, gis nga ko, wut say matériel di delloo si nit ñi si Yàlla. Waaw, loolu kanam jëm rek la, kanam jëm rek la. Waaw, jaarama, jërëjëf, jaajëf.
Jaajëfati Baye Balla. Amaana moom tamit day seede rek ci liñ doon wax sànq ne yaa may moom universel la, moom amul yemuwaay ci pays bi. Ah, kon gis nga ko, mi ngi noonu. Ah, yaa may la woon ci biir émission soxna yi, di leen joxaat dig daje ba beneen yoon ak beneen invité. Jaa ngeen jëf.
La ilaha illallah.